Waaw, éco bi, ñun dañu jekki-jekki rek ci benn suba, xëy suba jàpp télé yi, gis Alassane Ouattara ak ci wetu ki nga xam ni moom mooy président français Emmanuel Macron, mi nga xam ni moo fi waxoon ni dina indi ay réformes ci franc CFA. Mu annoncé ñu ni 2020 bi franc CFA dootuñu ko utiliser, léegi éco la ñuy utiliser. Loolu nag ñun dañ ko jàppe que ni yabel mënut a weesu lool, ndaxte Alassane Ouattara benn, ñun du suñu président. Alassane Ouattara benn, ñun Sénégal dañu am li nga xam ni suñuy droit la ak yelleef di xalaat ci ay questions yi nga xam ni mooy souveraineté. Encore une fois, ñu wax ni monnaie dafa nekk loo xam ni mbir muy wane ndax moom nga sa bopp la, ndaxte bu fekkee ni loolu ñuy wax éco wala lu mu mën a doon, ñun bu nekkee ni dañ koy indi, population yi nga xam ni dañ koy utiliser dañ leen ci war a laaj seen xalaat. Suñu Assemblée nationale war na ci àddu. Te fan yi dégg ngeen ci marathon budgétaire bi, ay député laaj nañu sax ministre des finances bi, laaj ko ni ko ndax éco bi loo ci xalaat, mais moom waxu ci sax lu bëri, xamu ci lu bëri. Waaw, ñun bu fekkee ni moom nañ suñu bopp, est-ce que tey Macron mi nga xam ni moom réewu France moo ko ñor war na mën a toog fële di ñu jéem a imposer benn monnaie boo xam ni ñun laajuñu ci suñu xalaat? Te nañu fàttaliku ñoom euro bi biñ koy utiliser, dañu laaj yenn dëkk français yi ak yeneen ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk européens yi, dañ leen laaj seen xalaat. Léegi ñun, pourquoi ñun Afrique, loolu bu nekkoon ni ñun dañ koy utiliser, encore une fois mu doon projet boo xam ni projet CEDEAO la woon, mu doonoon 15 réew yu ko séq, ñoom ñu jekki-jekki ci benn groupe bu ndaw ci ay pays jekki-jekki jël éco boobu bëgguñu ko imposer. Te ñun même bu doon sax ci 15 yooyu am na luñ ci d'accordul woon, parce que ñun dañu jàpp que ni dañoo war a dem li ñuy wax fédéralisme budgétaire, maanaam bokk xaalis am na solo. Waaye bu fekkee ni dañoo bokk xaalis ba pare, il faut que ñu am yenn politique yi, surtout politique de l'emploi ak politique économique yi, ñu koy bokk, ndax su loolu su amul, yenn dëkk yi ëpp doole mën nañoo dem jaay doole ñeneen ñi nga xam ne dañoo néew doole. Moo tax ñun ñu doon laaj fédéralisme budgétaire boobu. Mais ñu gis ni lii sax hold up la, parce que ñoom dañoo jël benn projet boo xam ne nit ñi ñu ngi ci commencé woon di réfléchir, ñu ñëw naan ñeneen ñi dinañ leen fekk si. Te ñun gëmuñu ñeneen ñi fekk si leen, parce que non seulement ku mel ni Ghana, ku mel ni Nigéria, tey bu ñu xoolee tey xaalis bi ñuy jëfandikoo, ñoom ñu duggee nii ci éco bi arrangé wu leen. Et je pense que ni tey lii rek day wane que ni buumu njaam gi nga xam ni dañ ko lëkk, daf ñu tënk, ñu takk ñu ko, France bëggu koo tekki, bëgg koo tekki, ndax suñuy gëmloo que ni réformette, maanaam lu tuuti li nga xam ni suñu xeex dugg ci ay kaso, ñenn ñi ñu dóor leen ci, ñu ñëw ni ñu léegi suñu loxo bi ñu tegoon, maanaam veto bi ñu doon am di toog ci nga xam ni moo doon kuréel gi nga xam ni moom moo yoroon xaalis bi, ñun dañ ciy génn. Li nga xam ni moom mooy xaalis bi ñu doon tayle ci suñu banques yi France foofu, ñoom nee nañu aussi day dakk. Mais ñun dañuy laaj xaalis boobu, ndax ñun lañ fa déposé yëpp dañ koy delloo si benn ñaar. Loolu dafa néew, maanaam du dara loo xam ni la dañoo peinture rek dëbb daax pour jéem ñoo wan ni ñu yuuxu yi nga xam ni doomu Afrique yi ñu ngi koy yuuxu pour que France génn ci seen monnaie, ñoom ñu bëgg ñoo defal benn calmant boobu. Waaye loolu nag duñu ko accepter, ndaxte daf ci am leneen lu ci nekk ci biir. Moom moo wane que ni ba léegi ñu ngi ñu tënk ci buumu jaam. Ba léegi France mi ñuy wax tey, xaalis boobu ñu naan éco bu amee, moom moo koy garantir. Maanaam tey li nga xam ni aussi moom mooy taux de change fixe bi, du moins France tey daf ko arrimé ci li nga xam ni moom mooy euro. Leneen li nga xam ni ñoom seen multinationales yi, seen entreprise yi, tey ñoom ñooy continuer di guux suñu alal, di ñu continuer di ñu teg ci ndóol. Loolu nag lañ dul accepter, duñu ko nangu. Moo tax ñuy woo ñi nga xam ni ñoom ñooy aji bëgg réew yi te nekk ci Afrique gépp, ci réewu UEMOA yi, ñu continuer xeex bi ba nga xam ni France dina génn ca biti ci suñu xaalis, bàyyi ñu ñu gérer ko suñu bopp. Ndax xaalis boo xam ni moom nee na amu ci intérêt, waaw, mais na ko jël moom mu utiliser ko. France war nañ koo laaj moom li tax moom bunta utiliser éco, li tax mu ñuy imposer ñun éco, li tax mu ñuy imposer franc CFA mi nga xam ni ñëpp xam nañ ni buumug nooteel la, bokk na ci buumug nooteel yoo xam ne nii ci àdduna fi mu toll ñoo fi des. Moo tax ñun nag xeex boobu tey lañ ci gën a taxaw. Di woo aussi Sénégalais yi, fu nit mën a nekk ci liggéey, fu mu mën a nekk, mu continuer xeex bi, continuer aussi jàpp à ce que ni ki nga xam ni mooy suñu camarade Guy Marius Sagna ak ñeneen ñaar ñi nga xam ni mooy Leuz ak suñu beneen camarade mi nga xam ni moom la ñuy wax Ousmane Sarr, ñu mën leen a bàyyi. Ndax jàpp gi du lenn lu dul xeex bi nga xam ni ñun ñu ngi koy continuer di ko xeex ci wàllu intérêt France yi nga xam ne ñun dañoo gëm ni ñoom nekkuñu fi lu dul di jël suñu weccit, di jël suñu xaalis, di jël suñu économie, ba tax suñu jeunes yi amatuñu sax emploi, ñuy jël gaal yi di dem fi nga xam ni moom mooy ci Méditerranée. Suñu délégué général Ousmane Wade dafa participer ci benn débat. Donc mu am kenn koo xam ni moom dañ ni Kale Wade la tudd, mu porté woon, nekk porte-parole maire Mouvement des étudiants républicains, bokk ci bànqaas parti au pouvoir APR. Mu yëkkati ay tuuma yu garaaw, tuuma yoo xam ne ñun duñ ko mës a accepter. Mu ni ñun dañuy utiliser argent sale, maanaam xaalis bu baaxul. Dégg nañu coowal Bougazelli. Donc ñun xam nañu dëkk bi ñan ñoo fi utiliser argent sale, ñan ñoo fiy utiliser drogue, ndax Moustapha Cissé Lo wax na ko, joxoñ na leen baaraam te wax na ni na ko procureur woo. Mu ni Guy Marius Sagna dinañ ko tëj at ci kaso. Mu ni ñun terrorisme bu duggee fii, ñun ñoo ko fi indi. Loolu nag dafa doon tuuma yoo xam ni ñun duñ ko accepter. Moo tax dañoo jàpp que ni am nañu justice boo xam ni tey bu nekkee ni tey ñun tooñ nañu, war nañ faa mën a dem ñu jooy ko foofu. Waaye ñun waruñoo nekk ay citoyens yoo xam ne toujours dañuy dóor. Moo tax ñuy artu di wax ni justice bi nga xam ni tey dañ ni dañuy tëj Guy Marius Sagna un an, ñoom waa APR ñu ngi leen di jéem a influencer. Waaye aussi du ñu accepter kooku tuuma yooyu mu teg suñu ndodd. Buñ ko woowul, ñun waa FRAPP France Dégage, bu ñu justice woowatee dootuñu ñëw, duñ ko wuyu. Ndax bu fekkee ni ñoom bu ñu woowee ñeneen ñu ñëw, wala bu ñeneen defee naka su dul noonu du ñu dem, ñun buñ ñu woowee dootuñu wuyu. Loolu la ñu wax. Je pense que ni leer na.